Boo ko boolee muy 300. Seex nag fa bëgg ñu làq ngërmande Yàlla, mu jël ñetti, maanaam 300 bécc ko taalibeem yi ne dee leen koy appliquer ndax ngeen xam ridwanullahi. Waaye ma ne tariqa bi limam ñëwati na. Tariqa beeg wasifaam weeg yépp Yàlla da koo côté ci benn baat ci alquran. Mooy ban baat? Mooy baatab litu bayina. Wa anzalna ilayka zikra litu bayina. Firéem saahir ma mooy wàccee naa ci yow alquran pour nga leeralal ko nit ñi. Firéem baatin ma nag mooy wàccee naa ci yow alquran pour nga wax nit ñi nañuy wirdo di wasifa. Litu bayina kat mooy lima wirdo wasifa. Laam gi lan la? Fanweer. Moo tolloog astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum ca wasifa wa. Taaga ñaata la? 400. Jëlal 300 ya mooy wirdo wa. Wasifa lépp benn téeméer la am, mooy téeméer ab laa ilaaha illallaah. 300 boo jëlee beneen téeméer plus ko ci lu lay jox 400. 400 googa mooy taatombe ji. Wasifa am na 50. 50 ya mooy salaatul fatiha ja moo tolloog nuunu litu bayina. Waaye wasifa am na jawartu, am na 12. 12 limam ba moo tolloog jawartul kamal baaga ak yaaga. Kon litu bayina mooy wirdo wasifa. Ku koy weddi tamit léppi wirdo maanaam mi ngi ci alquran. Téeméer mi ngi ci alquran, baatab téeméer. Yow muy weddi li mi ngi ci alquran. In yaku minkum mi'atun, jàngu leen ko, saabiratun yaxlibu mi'atayni. Kon mi akay alquran tudd na ko. Mi a jooje nag mooy téeméeri astaghfirullah rek mu jël, mooy téeméeri salaatul fatiha, mooy téeméeri laa ilaaha illallaah. Boo ne fanweer, fanweer timit bu ko weddi, fanweer alquran tudd na ko. Fanweer ab astaghfirullah azim la si laa ilaaha am na ci alquran. Fu mu am? Alquran wax ne wa waadna Muusa salaasina laylatan. Salaasina jooje moo tolloo fanweeri astaghfirullah azim la si laa ilaaha illallaah. 50 am na ci alquran. 50 mooy 50 salaatul fatiha ci wasifa moo tolloog fa labisa fihim alfa sanatin lu ca tegu illa xamsiina aman. Xamsiina jooja mooy xamsuuna salaatul fatiha ci wasifa. Téeméer ba moom wax naa la ko, téeméer ab laa ilaaha illallaah moo cay tegu, mooy mi ak gi ma la wax. Lu cay tegu 12 jawharatul kamal. 12 alquran tudd na ko, wa ba'asna minhum 12 naqiban. 12 naqiban jooje, 12 jooje moo tolloog 12 ci jawharatul kamal. Kon xamul dara lim bu Seexu Tijaan inta xamul ci alquran. Mu des ñu ne waaw lim moom, man leen jaamu Yàlla goo xamul lim xamut. Wax naa la laa ilaaha illallaah yonentoo ñu andil lim. Julli nag moom Yàllaa ñu andil lim. Bu neexoon Yàlla mu ne dem leen julli rek. Kon da nga gis ku julli ba xat mi jeex, boo ko laajee du julli wut lu mat juróomi julli. Waaye côté giñ ko côté ci lim a tax foog nga matal lim ba. Mu ne nag julli ga lan? Mu ne def leen ñetti rakkaa. Am na ca lim boo xam ne dañ koo côté ci ñaari rakkaa, am na ca lim boo xam ne dañ koo côté ci ñeenti rakkaa. Lu ko waral? Ba yonent bi defi mi'raaj dafa romb ay malaaka. Ñii ngi taxaw duñ rukkoo, ñii rukkoo duñ sujjóot, ñii sujjóot duñ siggi. Yonent beeg xolam bu yaatu ba mën a ñii seen yiw yi dana yaatu di dana bëri di lii de yéene woon naa ko sama xeet wi. Yàlla ne ko la doon malaaka yay def lépp laay buub takk ko jox la ko nga yóbbu ko sa xeet wi. Ñoom ñenn ñoom kenn ci ñoom mooy def la doon malaaka yi def lépp. Kenn ay taxaw, kenn ay rukkoo, mooy sujjóot, mooy taaya, mooy sàbbaal, mooy jàng alquran, ma fay ko li malaaka yi séddoo woon. Yow kenn koy am ci sa xeet wi. Malaaka yooya nag séddoo woon julli, ñii taxaw, ñii rukkoo, ñii sujjóot, ñii di taaya, ñetti catégorie lañ. Am na ca malaaka yoo xam ne ñaari mbagg lañ am, ñenn ña am ñetti mbagg, yenn ya am ñeenti mbagg. Yàlla gendee ko ca borom ñeenti mbagg ya andi julleeg ñeenti rakkaa muy tusubaar, tàkkusaan, gexe. Mu gendee ko ca borom ñaari mbagg ya indi julleeg suba. Mu gendee ko ca borom ñetti mbagg ya indi julleeg timis. Moom la alquran ne uli ajnahatin masna wa sulaasa wa rubaa. Ku muy lima julli. Kon Yàlla andi na lim ci julli. Waaye boo jëlee tamit aj Màkka léppam lim la. Ba nga ne damay aji rek, ñetti aja taxaw sa kanam: ifraat, tamatoo, xiraan, tànn ci benn. Nga armal juróom-ñaari wër kaaba ga taxaw sa kanam. Nga pare juróom-ñaari dox Safa ak Marwa taxaw sa kanam. Nga pare war a dem Minan, te lim moo la fay génnee bisab juróom-ñetteel ba mu yow mu tarwiya.
Nga jëm Arafa, lima la fay yóbbu bisab juróom-ñeenteel ba. Bàyyee ko fa ñëw Musdalifa, lu la fay wàccee? Def lim, sànni juróom-ñaari xeer ci jamratul aqaba. Foofa bàyyee ko yaa ngi jëmaat Màkka defi tawaaf. Su ko defee tamit ñëpp siwaat Minan, lim yóbbu la fa, nga commencé bët bu set nga sànni 21 xeer, ndax boo jëlee 3 fois 7 21 la. Ca aqaba, ca jamratul ula, wusta, aqaba. Waaw, boo jëlee 21 nag fois maanaam 21, maanaam boo ko jëlee maanaam 3 fois 7 ñaata la? 21. 21 fois 3 nag mu jox la la muy limab allahu. Moo tax boo matalee da ngay am addad, da ngay am maanaam allahu. Fa man maanaam fa man taajjala fi yawmayni wa man taaxara maanaam fala isma alayhi. Taaxur nag bu ngànta amut moo gën, ndax ci ngay am addadu allahu muy 66 ca jamraat ya. Kon jaamu Yàlla yépp ci lim lañ ko côté. Kon jërëtut weddi. Te gis nga lim bii bëgg mu bari rekk la. Xam nga tijaan bi boo calculer ñaata yoon lay jéggalu Yàlla. Istixfaaru tijaan bi yépp ci at mi 90,000 la ak 4,060 ci at mi. Yàlla mu bari yërmande. Dama ne ki dàqa tooñ ci nit ñi, ki gën a bon xol, boo ko tooñoon lu tooñee rëy rëy nga ne ko baal ma, baal ma, baal ma, balaa fukki yoon mu ne baal naa la. Yow na nga ne yow Yàlla maa la tooñ, baal ma, baal ma, baal ma, ba muy 90,000 ak 4,000 yu teg ay téeméer. Waaye ci koo xam ne mooy innahu huwal barru rahim, ak koo xam ne mooy kataba rabbukum ala nafsi rahma, baxal na la. Billaahi ku tënkuwutoon ci li mënoo def lii ci xat mi. Boo jëlee salaatul fatihi, li ko tijaan bi def ci at mi 100,000 yoon ak 10,000 yoon ak 8,000 yoon ak 240 par xat. Ci julli goo xam ne yonentu fa wax ne rek ku julli ci man wenn yoon Yàlla julli ci yow 10, ku julli ci man 10 Yàlla julli ci yow 100, ku julli ci man 100 Yàlla julli ci yow 1000, ku julli ci man 1000 sama mbagg ak sa mbagg dañ buuxloo buntu aljana. Saaxamat katifuhu katifi yawmal qiyaama. Ma ne moo xam ñoo koy njëkk a dugg, xaw ma ñoo njëkk a dugg, waaye bu xeboo njëkk ñoo dugg nañ dugg rek. Man salla alayka salaatan wahida sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayka ashran sallallahu alayhi mi'a, wa man salla alayka mi'a sallallahu alayhi alfu. Ci riwaayab Tirmisiyu mun cee teg saaxamat katifuhu katifi yawmal qiyaama ba hadis bay jeex. Yow nag benn yoon rek laa wax, yow nga julli lu mat 100,000 yoon ak 10,000 ak juróom-ñett yu teg ay téeméer ci xat mi, ci xat mi. Nga jël laa ilaha illallah mi Yàlla ne fa'lam annahu laa ilaha illallah, 100,000 def nga ko ci yow tijaan bi ci at mi ak fukk ak lu teg. 4000 jawhatu kamal ak 400 lu teg tijaan bi jàng na ko ci xat mi boo ko calculé. Lii kay kon ku la waxati lim ne ko maa bëgg mu bëri, xam nga ne li bëri na. Ñu ne waaw d'accord nañ ci lim moom leer na. Waaw, astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi, loo ciy jëli ndigal dem ci sëriñ bi naan may ma wirdo, xam na ñu koy weddi. Nga ne leen bëgg koo jëfee tax ma dem ñaan ci ndigal. Koo gis muy ñaan ndigal ci dara rek dafa fas yéene jëfee ko. Ndax ku sukk sa tànk ci mag mu day ni Maodo maam Alaaji Malik, mbaa nga sukk ci mag mu mel ni Seydil Hadji Abdallah, ne ko dama bëgg nga may ma wirdo, mu wax la sarta ya, nga ne ko d'accord naa, mu jox la ko. Yaa gën a pare ngir matal tudd Yàlla gi Yàlla santaane ak julli si yonent beek istixfaar ci defut loola. Dangaa jaayante mu bàyyi ala. Te nag isnu ci boppam mooy ndigal ñaar la, dafa am isnul am ak isnul xaas. Isnul am jarut laaj ndigal, ñépp a ci bokk. Yonent bi joxe na ko, yonent bi joxe na tariqa bi, ñépp bokk. Foofa foo ko fekk du am lim, foo ko fekk du am waxtu, noo manee rek. Dafa toog saxaaba yëpp war ko, mu ne yaa ayuhan naasu qulu laa ilaha illallah tuflihu. Wax leen laa ilaha illallah yéen ñëpp rek ngeen texe. Waaye waxul lim de, joxewul lim, waxul ñett, waxul ñeent, waxul juróom. Ndax tariqa muy wirdo tijaan, kenn amul droit di oo nit ne ko dama laa bëgg a may wirdo. Waa jaay toog ne damaa bëgg a jël wirdo. Kon moo tax ba kenn laajut yonent bi wirdo, mu joxe ndigal li ñëpp bokk.
Waaye benn bis ba mu toogee, Seydina Aliou ñëw nag di ko laaj wirdo. Yonent bi toog, Aliou toog, Aliou ne ko dul nii ala aqrabi turuqi ilallahi wa ashaliha li ibadihi. Yoon yi jëm ci Yàlla bi ci gën a yomb laa bëgg nga tegtal ma ko te gën cee jàppandi. Yonent bi ne ko alayka bi mu daawamati zikri, damaa bëgg nga taxoo sikkar. Aliou ne ko kullu naasi zakiroon, ñéppay tudd Yàlla. Mu ne ko yee, ñooña mooy li ñëpp bokk la ñuy tudd, kaay ma jox la li ngay laaj. Gëmmal. Yonent bi dafa ne ko sax gëmmal nga déglu ma ma wax laa ilaha illallah ñetti yoon. Su ma paree ma gëmmu nga déglu ma ma wax laa ilaha illallah ñetti yoon. Ñetti yoon la ko joxoon ci laa ilaha illallah. Aliou nee na keroog ba ma gëmmee yonent bi wax laa ilaha illallah, man ma gëmmu yonent bi, yonent bi gëmmu mu wax ko, jëlee naa ci laa ilaha illallah loo xam ne mosuma ko caa jëlee. Kooku mooy tariqa bi yonent bi njëkk a joxe. Seydina Aliou la ko joxoon. Demal ci maax bu Cheikh Omar Fouti da nga ko ci fekk. Seydina Aliou moom nag, xam nga ñoom seen ndox ma dafa jege suuf, maanaam seen teen ya soriwutoon, teen ya soriwutoon de. Boo gasee 2 mètre rek am ndox. Moo tax ñetti laa ilaaha illallaah rek lañ ko jox mu hegg ca ndox ma. Waaye ñun nag teen bi fa sori léegi, moo tax Seexu Tijaan indi lu ñetti téeméer, téeméeri astaghfirullah lañ gas xamuñ ndox, téeméeri salaatul fatiha xamuñ ndox, téeméer ab laa ilaaha illallaah muy 300. Seen teen yaa jege woon, mooy tax moom laa ilaha illallah ñetti yoon moo doon wirdo Seydina Ali mu jëlee ci yonent bi. Avant Aliou di génn àdduna, mu jël wirdo wa jox ko Xasanal maanaam Basri yu, Xasanal Basri yu jox ko Habibul Ajmi yi, Habibul Ajmi yi jox ko Daawuda Tay yi, Daawuda Tay yi jox ko Maaruful Xarqi yi, Maaruful Xarqi yi jox ko Imaamu Siri yi, Imaamu Siri yi jox ko Imaamu Junaydi. Ci Junaydi bi nag ci la tariqa yépp tasaaroo. Wirdo woowa la maam Xalifa ne baax na, mais Seexu Tijaan laa tànn ne laa siriya dëhra abxi wirdahu laa wal Junayda. Wirdo Seexu ne wirdo Aliou baax na de, bi mu jox Xasan, mu jox ko Habibul Ajmi yu muy ñëw Daawuda Tay yi ba ci Imaamu Siri yu Junaydu baax na, mais man Xalifa dama ne laa siriya dëhra abxi wirdahu laa wal Junayda. Loolu la na mu ci wirdo woowa. Ndigal mënul ñàkk. Wirdo bi fi njëkk a am, yonentu yi jox ndigal imaamu Ali mu jaaree fii, foofu la ndigal commencé. Kon lu wér la. Ñu ne waaw, loolu leer na. Li ñu jaaxal yéen tijaan yi daal, fu ngeen teg mbooloo mu dajee di wir di tudd Yàlla ca kaw, bu wasifa jotee ngeen di yuuxu ca kaw, bu xadaratul jumaa jotee ngeen yuuxu ca kaw, tudd Yàlla mbooloo ci kaw, yëkkatee ndoor seen baat, ñu ne ñoom duhut luñ miin ci sunna ngir ñàkk xam. Wirdo wi dafa niroog sharia bi yonentu bi lool, génnut ko, léppam moom la. Boo jëlee sharia bi, julli juróom la, julli juróom yi ca hëpp dañ koy biral. Ñett, maanaam juróom boo biralee ñett kay, kon biral nga la hëpp. Yaa ngi nii dangaa biral timis, dangaa biral gexe, dangaa biral julleeg suba, kon ñaar rek nga yeelu. Tariqa bi ñëw tamit niru sharia bi, juróom la, boo jëlee léppam ñett ya nga biral ko, ñaar ya nga yeelu ko. Booy wirdo wirdo, booy wasifa wasifaaw suba da nga koy biral, wasifaaw ngoon nga biral, xadaratul juma nga biral, wirdo suba ak wirdo ngoon nga yeelu, mu niroog juróomi julli ya, amul dara lu ca génn. Ànd ak tudd Yàlla di ko biral dafa sax ci sariya, dafa sax ci alquran, ko njëkk a saxal. Aaya bi ko njëkk a gën a saxal mooy aayaab Yàlla nee na yéen yéeféer yi da ngeen fi nekkaan di bàkk seen maam yi ci jamonooy aj, dajee Minan, dajee Musdalifa, di tudd seen jaloorey bàyyi. Sama bàyyi gas teen bi, sama bàyyi indi forage bi, sama bàyyi moo daan lexal maanaam ñu ñàkk ñi. Yàlla ne déedéet, fadkurullaaha ka zikrikum abaakum aw ashada zikran. Foofa nag mooy aaya ji gën a tegtale ne mën nañoo tudd Yàlla ci mbooloo wax ko ca kaw. Xam nga ñooñu Yàlla dal ci seen kaw, su fekkoon ne ba ñu tudd seen jalooray bàyyi dañ koo yeelu woon, Yàlla du waxee noona. Waaye yëkkati gi ñu ko jël yëkkati ca kaw, Yàlla ne nag remplacer leen yëkkati ga, yëkkati turu Yàlla na gën a yëkkati ko ba gën a xiir na ngeen doon yëkkatee seen jalooray baay ya, seen jalooray maam ya. Xanaa kon lii mooy tudd Yàlla ca kaw. Fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashada zikra. Ba aaya boobu mooy aaya bi gën a tegtale mbooloo mu daje di tudd Yàlla comme niñ ko defee ci wasifa ak ci xadaratul juma. Beneen bi ko gën a tegtale mooy ñaareel ba, mooy xadisul qudsi ba.
Yàllaa ne man zakarani fii mala'in wala man zakarani fii nafsihi zakartuhu fi nafsi, yeelu ñëw. Waaye man zakarani fii mala'in zakartuhu fii mala'in xayrin min mala'in zakarani fiihi. Man Yàlla ku ma tudd ci boppam, mooy ku ma tudd ci yeelu kenn déggul la ku dul man, danaa la tudd foo xam ne tamit kenn du ko dégg. Waaye ku ma tudd ci mbooloo ñëpp dégg la, man danaa la tudd ci mbooloo mu gën mi ngi ma tuddee. Kon foofu biral ñëw na. Seexu Tijaan kenn moom ni mu firee xadis bi dafa ne, xadisul qudsi mu ne Yàlla ku ko tudd ci wéetaay ba sa ronkañ yay sotteeku, nga taa fay sa làmp bi ci guddi gi, ngistal amut, yëngatuwoo, héehée, dana la defal xéewal goo xam ne kooku waxut du ko xam, yow yaa koy yëg ci sa bopp. Kooku mooy man sakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Mu ne nag su fekkee da nga ko tudd ci mbooloo, mu ne dana la defal xéewal goo xam ne ku la xam-xamaale la xéewal ga. Kooku mooy man sakarani fii mala in sakartuhu fi mala in xayrin min mala in sakarani fii. Kon xadis boobu dafa tegtale xadisul qudsi bi, tudd Yàlla ci mbooloo wax ko ca kaw. Nga jël na xadis yonent bi ku gën a tegtale mooy ida marartum bi riyadil jannati farta'u, qiila ya rasulallah wa ma riyadul janna, qaala xilaqu zikri. Bu ngeen rombatee toolu sardin aljaana yi, witti leen ca. Saxaaba yi ne ko luy toolu sardin wu aljaana yi? Mu ne mooy géewu sikkar yi, mooy géewu yu dajee di tudd Yàlla. Kon loo cay weddi? Ibnu Abbas wax, demal ci Muslim, mu ne nuñ daan xamee ne yonent bi julli na julleeg farata rek nga dégg sikkar sax. Maanaam inna rafa sawti bi zikri kaana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xiina yansarifu nnaasu min al maktubati. Mu ne suñ mosaana julli farata ba pare rek nga dégg saxaaba yaak sikkar sa ca kaw, ci la ñuy door a xamee ne ndeke yonent bi julli na tisbaar, julli na tàkkusaan, julli na timis, julli na gexe. Te lii Ibnu Abbas a ko wax, te loolu wér na. Kon nag tudd Yàlla ci kaw, hadis boobu tegtal na ko. Bu ci beneen bi ci tegu, waaye boo weddee tudd Yàlla ci mbooloo, bul dem Makka. Yaa ngi nii, boo demee Makka, xujaaj yépp bu ñu armalee ca Sul Xulayfa, nu ñu def? Dugg ca kaar ya, yore seen rajo yu ndaw yi, commencé wax labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, ñépp di ko wax ci kaar bi, góor ak jigéen. Est-ce que amul Makka? Waaye dama ne ayaamu ayid yi, ayaamu ayaat yi bu jotee, Tabaski ak Korite, ay ku génn sa kër sañse jëm ca jàkka ja, looy wax? Allahu akbar kabir, alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon laa ngay tudd Yàlla di ko wax ca kaw, te loolu lépp njàngam yonent bi lañ ko jëlee. Kon tudd Yàlla ca kaw yow ta dàq dafa sax ci sunna fi'liya, sax ci sunna alqawliya, sax ci sunna at taqririya. Ñetti sunna yi yépp boo demee tudd ko ca sax. Beneen bi ci tegu nag, ñu ne waaw, loolu moom leer na. Waaw, yéen tijaan yi, seen malaanam wasifa mi fu ngeen ko teg? Lal am wër ko di yuuxu, fu ngeen ko teg? Ba ma ko waajee waxee, ma ne ko malaanam tijaan yee la neexut, mais tijaan yee mujj lal malaan. Malaan yi ñu lal dafa bari di. Ma ne ko yaa ngi nii, léeg-léeg sa soxna sañse, sol yére, sa xol sedd, nga ne ko lalal naa la. Loo wax ci malaan mooma? Ma ne ko léeg-léeg tamit jëkkër solu yére ya rafet, soxna sa ne ko nijaay lalal naa la. Muy ñaar. Ñetteel ba nag, ma ne ko yaa ngi nii, su sa soxna defaroon añ bi ba pare, ngi teg kuddu yi, bala ñoo lekk looy wax? Lal leen nàpp bi ngir ceeb, lal malaan ngir ceeb. Jàllal bi ko lal, maanaam lal malaan ngir ceeb. Bu guddi jotee nga lal malaan ngir soos bi. Ka ca gën a rëy malaan nag mooy ndékki. Am na ñoo xam ne taabul lañ ko daajal, ponkalam taabul, koñ ba koñ, lal ca ponkalam malaan, teg ca ay kaas ngir ndékki rek. Te yow waxoo ca malaan mooma dara. Ma ne ko ñeenteeli malaan mi nag, mbooleem buuri àdduna bi dañoo am tapis rouge. Bu ñu amee gan guñ fonk, ca kaw malaan ma xuus ak dàllam ya ba yegg ca biir palais ba. Waaw, kon tapis rouge buur yi comme waxoo ca dara, baxil tapis balaa boo bëggee am jàmm. Gannaaw loolu lal malaan ni mu saxee xaqlan ni la saxee naqlan. Yonentoo njëkk a lal malaan sallallahu alayhi wa sallam. Lalal na buur bu ñu tuddee Dihyatul Kalabi yi malaanam, muy làmbaayam.
Lalal na Sayyidatuna Fatima malaan, lalal na mbokkam nàmpaale ma Saymaa u ci benn xare bu ñu tuddee xaswatu Bani Hawasin. Ba ñu dajee mu ne kii de ñi jàpp ma tey jaam, wallaahi maag moom ñoo bokkoon di nàmp ca Xalimatu sax. Ba ko yonent bi laajee firnde, mu joxe argument yu leer naññi, dafa jël làmbaayam nga lalal ko ko. Sayduna Abubakar lalal na malaan malaaka yi. Dafa ya yonentoo wax ne su ngeen di tudd Yàlla rek ñuy teew da leen bàyyi xel. Bu demaan bay tudd Yàlla dafay taal cuuraay lal malaan ne yéen sama àndandoori malaaka yi doon ma leen a gis, toog leen fii. Sayduna Usmaan moom moo dàqalal malaan ñépp. Moom bu daan dem toilette rek ba dara su dul dugg rek mu jël làmbaayam nga lal ko ne yéen malaaka yi may garde di kiraati bi nag toog leen fii xaar ma ba ma faj sama soxla door a ñëw ñu àndaat. Kon lal malaan yàgg na fi. Te nag lal malaanam tijaan yi duhul bokkul ca sarti tariqa bi, bokkul ponk ya. Maanaam Seexu Tijaan sax amul fenn fu mu digle lal leen malaan, amul ci tariqa bi. Lal malaan mi ngi soqeekoo ci Seex na Tijaan yi bi mu demee bees faas, xëyul rek mën a am jàkka. Booba bu daan wasifa wala ñu def hadratul jumaa ci werendaawu seex bi lañ daan wasifa ci peron bi. Te peron boobu kat ñiy wasifa fa la taalibeem yooyu summi dàllam yi dugg ca biir néeg ba nuyu ko. Benn taalibeem yépp borom xam-xam lañ. Ñu ne waaw place de boo ragalee ak sobe xoom boo jëlee malaan mu tal boo ko ca lalee rek mën nga caa julli, mën nga caa tudd Yàlla. Ñu jël malaan ma lal ko, su ko defee di tudd Yàlla, di def xadara, di def wasifa. Bi demee ba Seexu Tijaan jàkkaam ja pare ne lal malaan ma seex noppi ca ne wér ci sariya fii rek la lal malaan commencé. Kon loo cay weddi? Kon tariqa bi amul dara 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 lu ci sukkandiku ci sariyatul islamiya. Boo ko déggee dégg nga ko, boo ko déggu dégg nga ko, déggoo bu la benn nga xam ko mbaa nga ñàkk nga réere ko rek. La góor ga waxoon sëñ Abbas Sall dafa daan wax ne tariqa tijaan bii ñaar ñoo fi net, ñaar ñëpp a ko réere. Mu ne ki koy wér da koo réere, ki ko jàpp te ëpp dañ ko réere. Moo tax coow li bari ci penc mi. Ngay dem ci réseaux sociaux yi xeexat yi ñu bon jël góor gu day ni Seexu Tijaan lim liggéey ci diine, ku mag mag mu toll ni Seexu Umar Fuuti nga koy saaga. Xam nga ne am na ñoo xam ne ku leen saaga rek li dal yambu moo lay dal. Maanaam yambu kum gis bëgg na laa fett te kum fett dee. Am na ñoo xam ne ku leen gis bëgg leen a saaga te ku leen saaga dootoo saagaati. Jar naa bàyyi xel. Kon tariqa tijaan ngoog ba tab yërmande bi Yàlla la ci mujj ak jamono. Ñeme leen ko yéen ndaw yi te ngeen di ko appliquer. Ñaan tariqa di ko denc amul benn njariñ. Ñaan naa wirdo wi waaye commencé guma wirdo. Mi ngi mel ni nga ne ubbi naa compte mais commencé guma verse. Compte ba dañ koy tëj. Buñ la joxoon numéro sax expresso yi maanaam te doo jënd crédit bu yàgg nangu numéro ba. Kon du ngeen xam jot mukk bu leen fi nekk naan su ma xamee jot laay door a jël wirdo wi. Kañ ngay xam jot? Yow bi nga nekkee ndaw sa baay soxlaa la gul la, sa yaay soxlaa la gul la, soxna amagul, doom amagul. Boo amul jot, boo demee ba sa baay soxlaa la, sa yaay soxlaal la, nga jàll bi ko ami soxna ami doom, kañ ngay xam jot? Doomu aadama bët bu set mu gën a xat. Waaye sa féex googu ngay jël jox ko Yàlla, boo xeggee ci xat Yàlla téyel la ko. Waaye da nga fi gis ñoo xam ne seen baay tijaan lañ, waaye ñu ne man de tijaan laa, xam na ñaari jabar jëluñ wirdo wi. Te boo leen waxee doo leen tijaan ñi mer. Ñii ne tijaan laa, ñaan naa wirdo wi, mais na commencé guma wasifa, doo goo dara. Mi ngi mel ni nga ne man de tuub naa, maa ngi julli waaye commencé guma xoor. Xam nga ne doo goo jullit. Tariqa bi ngay jël léppam mbaa nga baxi léppam. At tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruna bi ba'din, mënta nekk. Boole yépp rek mbaa nga ba lépp. Kii ne man tiijaan laa, ñaan naa wirdo wi, maa ngi wirdo, maa ngi wasifa, mais du ma dem ca mbooloo ma. Seex ne man rek neetul ma la. Ñi ma jàpp ne ñooy samay taalibe mooy ne ñu mbooloo ma, asxaabi asxaabul wasifati. Waaye tey am na ñoo xam ne nee na tijaan lañ, waaye boo leen laajoon kañ ngeen nga jël jëf sa wasifa bu dul xew, mënoo leen a gis. Bala ngaa dégg ñu ne dëkk bi yëpp tijaan lañ, malaanam wasifa ma ne maa fi nekkal Seexu Tijaan, mais du dëgg de, ñetti paa daal laa fi mën a wax ci dëkk bi, ñii ne ñeent. Kon Nañuy gën a fonk liñ am, nañ ko xam. Tariqa bi mën na lépp liñ soxla lépp ci àdduna, soxla ko ëllëg ci àllaaxira. Ku sax ci tariqa bi, li nga bëgg danga ko am. Mag mu day ni Seydi Hadi Xaraasim, xoolal cër bu rëy bi mu am te dara mayu ko ko lu dul taqoog wirdo Tijaan. Seydi Aliou Tamasin yi bu Taalib mi jullee Seexu Tijaan di Muhammadul Ghali, ba mam Xalifa di leen bàkk ne ka mithli cheikhi Xaraasim wa ka damrawiyul xaasim wa alawiyu sama alim wa bu Taalib habibullah wa man xaasu maqamatin min aqtaabin muqimatin wa naaloo minu xaajatin bi ifdalin bi isnillah. Ñu ñoonu ponkal mu day ni Seex Umarul Fuuti yu te lépp tariqa Tijaan. Ponkal mu day ni maam Alaaji Abdoulaye Ñas, ponkal mu day ni tabaarakallaahu maam Khalifa Ñas, ponkal mu day ni borom Busra, ponkal mu day ni Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, ponkal mu day ni Seex al Islaam Haaji Ibrahim, ponkal mu day ni Alhaaji Ahmadu Dem, waaye ponkal mu day ni Seydou Nooru Taal. Ponkal yooyu yëpp ci roon keppaar ak Seexu Tijaan lañuy naanee. Kon yoon woowa gaa yi toppan, ku ko topp rek boo wàccut fañ yeggoon, boo fa yeggu tamit da nga sori de. Ku dab ku kenn mënta jot, yow mi koy dab kenn du la jot. Waaye diw kenn mënu koo jot, man duma ko dabi, ñépp raw la. Ñii ma tudd kenn mënu leen a dab, waaye ku dab ku kenn mënta dab, yow ma leen dab. Kon nag yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, def ñu dëggi dëgg jullit, def ñu dëggi dëgg tijaan, may ñu mujj gu rafet ci barkeeb yonent bi, barkeeb alquran. Sëñ Makki, dama lay jox rek nga joxe ay kaddu, ma may ñi tarixa bi, ñi nga xam ne ñu ngi ñaan tarixa bi ñu jege si. Su ko defee ma dalal la rek ci ay kaddu, su paree rek après ñu may ñi tarixa bi ñaan. Yéen ñëpp ngeen toog, ñu indi leen reer yi insha allahu rabbi. Bismillah.
Nga xamante ne ni moom moo di kan mooy
Waxtaan boobu nga xam te ni sëñ Hadi mi ngi ko doon def ci tariixa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, fa tabaarakallaahu, njaboot gaa ngoon ak taalibe yi ñoom ñëpp, mu war leen a jox werd salaatul fatihi, muy werdu Tidiane. Fa tabaarakallaahu, jox na mbokkam, soppeem, xaritam, lépp, sëñ Makki, pour tabaarakallaa mu waxtaan tamit ak mbooloo mi. Ki nga xam ne mooy caatu maam Khalifa tamit, fa tabaarakallaahu, muy sëñ Bachir, moom tamit mi ngi ci tànt bi, jëmmal tànt bi. Waaye ba mu ñëwee rek, sëñ Hadi da ko ni ñun kat ñun ñëpp say gan nañu te yaay borom kër gi, yaay lépp, fa tabaarakallaahu. Kon lii rek moo xew fi tey ci Kaffrine, waaye lii mooy xew fi nga xam te tubaarkàlla moo di Daara Firdaws. Lii moo xew ci programme bi nga xam ni sëñ Aari tëral na ko tey, fa tabaarakallaahu, ci takkusaanu tegi ak bëccëgu tey bi. Ñu ànd ko nag ak TV Saloum en direct, incha allahu taala, fas yéene fanaan ak yéen ba set suba di samedi bi, fas yéene yendoo yéen, waaye fas yéene fanaan ak yéen samedi encore, incha allahu taala, ba dimanche fajar, ñu ñaanalante ak Yàlla ki nga xam ni mooy sëñ Hadi ak tubaarkàlla taalibe yi ak njaboot gi. Fa tubaarkàlla, lii la leen TV Saloum indi la loon, wala TV Sénégal, fa tubaarkàlla, indi loon.
Ridwanullahi alayhi doona nuxsaaw xasatu matha allazi maktumu samaaw ahlul wilayati turran jaa jadwaaw huwa allazi naala ma raama bi mawlaahu min jaddihi almustafa wa sakara baahu Seexu Tijaani kansul haqiqati baabullahi shilhatuhu rahmatul kawni sirrullahi maljaana huwa allazi naala ma raama bi mawlaahu min jaddihi almustafa wa sakara baahu Ahmada Tijaani, Ahmada Tijaani, Ahmada Tijaani, Ahmadu Tijaan, yaay bahrul xataayaat, bahrul mahaarifi, yaay bahrul karamaat.
Cheikhu Tijaani surnaaka surnaaka yaa baabal hidayaat waslul wasolaati yaay bahrul fadilaat. Ahmadu Tijaani yaa beesalaat diina beesal sunna yaa teet yaa xotti kiiraay yaa am doole yaa weet. Seexu Tijaani yaa tàng yaa sedd saf suukar ta weex xat yaa faddu yaa feeñ yow yaay niiru najaat. Cheikhu Tijaani Ahmadu Tijaan yaay bahrul xataayaat bahrul maarifi yaay bahrul karamaat. Surnaaka surnaaka yaa baabal hidayaat waslul wasolaat yaay bahrul fadilaat yaa beesalaat diina beesal sunna yaa teet yaa xooti kiiraay yaa am doole yaa weet yaa tàng yaa sedd saf suukar te weexaat yaa faddu yaa feeñ yow yaay niiru najjaat yaa tëbbu ñoñ xutbu yaa leen jox futoo aad yaay nooru anwaar yaay leeral du jaanaat. Xuraan su doon tiise yow yaay ndox mu koy fu yaa sañ danaa si xa yaa xàmmee li sooxaat ni doowul ak gaaya yaa leen jétte ay baat. Insaanu kaamil nga seex kenn dut la jàmbaan yaa wallu woon gaaya bañ jaaxle ca njaaloon yaa.